Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Jaam Yàlla yi, ñu ngi leen di balu àq fa ngeen mën a nekk ci sabab bi nga xamante ne tey maa ngi si bëgg a wax ci waxin boo xamante ne nag baaxoo ma di waxee noonu, waaye kii di Abdou Hamid Sarr nekk koo xamante ne yeekati fitna la, ku mel nii ñooy indi guerre civile ci réew. Dëgg-dëgg Abdou Hamid Sarr yaa yees, yaa xamadi. Ku mel ni ki Mawlana Ibrahim lu mu liggéeyal islaam ci ay réew yu ute, ay jaam yu bare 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 bari jubee ci loxoom, ay jaam yu bare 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 bari, mbooloo bu takku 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 xamee ci loxoom, mbooloo bu takku jël seeni xol jox ko. Xale bu xamadi bi, xere bu yare dukku bi, dëgg-dëgg yow yaa xamadi. Yow doo sàkku ñu indil ay dalil, doo ki ñu indil aaya, doo ki ñu indil dara ci xetu xam-xam lu dul jàkkaarloog yow sa jëmm, wala ne yow nit ku yees mooy yow. Te sa wax ji ñaaw bi yëpp wax ko ci Baay Ñas, lépp yaa ngi ko jëlee sa ay nettali. Ñi la nettali dañoo fen, nga jël fen yooyu nag di ko fene. Ku la mën a nettali, ku mën a doon, dafa fen, nga jël fen yooyu di ko nettali. Moo tax yow yaa mën a fen, ñi nga gëm ñoo mën a fen. Dëgg-dëgg yéen ay fenkat. Baay Ñas lu mu liggéeyal islaam, Baay Ñas kawe bu mu kawe, léppam mu melal ko ci mbind, lépp mu melal ko. Ba tey waxam mu ngi des, njàngale mu ngi des, ay waxtaanam